Wallaahu lu am doole la, ku koy jàng sax malaaka yi dañ lay xam. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne siiw na fii ci àdduna waaye siiwut ca kaw, waa kaw kenn xamu ko. Moo tax yonentu dafa mos a toog, bi mu toogee Jibril toog ak moom, ñu toog rek gis Abasarinil Xafaari yi di ñëw. Fe muy ñëwee rek Jibril ne ko Abasarinil Xafaari yi nga nële. Yonentu bi ne ko foo ko xamee yow Jibril? Mu ne ko ñun ñoo leen ko gën a xam. Nim siiwee fii ci yow ni la nu ko raw la siiwee ci ñun. Mu ne ko lu ko siiwal? Mu ne ko dafa bëri lu muy jàng xul walaaw. Xul walaaw ku bëri loo koy jàng sa tur dana siiw ca waa asamaan. Beneen saxaabi yu génn àdduna, malaaka yi di wàcc ba mel ni aw niir wuqiin, jaww ji fees tepp ak i malaaka. Yonent bi laaj ne waaw lu xew Jibril? Mu ne ko sa saxaabi yu bi génn àdduna kat moom la Yàlla digal malaaka yi ñuy wàcc fekkee jullee ga, lu ko ko may daraja ji dafa.